Voilà, suñu mbokk internet yi, ñoo ngi fi ak ndaanaan bu mag, beneen ndaanaan sax laay wax, muy Forza, di ndaanaan loo xam ni que kenn mënul tudd làmb fii ci Sénégal te doo ko ci boole. Vraiment, kon Forza, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, cheikh bi, di la ziar, di nuyu waa Futurs Médias yëpp.
Vraiment, di la laaj tey naka ngeen indee seen rakk ji di Maodo di Gris 2.
Waaw, ñu ngi ko andi comme ni ñu ko daan andee, mais tey da ci raw parce que li mu liggéey, je pense que ni ma ko mën a waxee rek mooy combat mu fonkal te wane na ko, parce que liggéey na si liggéey bu mucc te ayib. Kon ni ñu ko andee mooy andi champion bu mag ku ñu am yaakaar, bëgg mu am ndam, di ko gunge Yàlla, ki ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam.
Waaw, mais Forza, Gris 2 di bëre koo xamee ni que ba magam di door ci làmb dafa daje woon ak moom mu daan ko. Tey Gris 2 bokk ak magam nday ak baay, màgg tey ba war a daje kooku, loolu lan lay def si yéen?
Waaw, mooy dañuy xam ne gisoo àdduna boo gis loo gis rek, lu ñu def mag rek kaa kay fayu la plupart. Te lii tax mag fayul ko boppam mooy que dafa liggéey liggéey boo xam ne da ko permettre mu am échelon boo xam ne pour mu bëriwaat ak Abdou day jafe ci moom. Yàlla def rakk ji liggéey ba toll ak moom, loolu moo leen boole quoi.
D'accord, léegi Forza moom fan la toll?
Maa ngi nekk samay waajtaay di xaar la 31 incha Allah.
Yaa kan la?
Mag Paka la.
Yaag Paka la. Ban le 30 bii di ñëw la wala?
Le 31 juillet bi.
31 juillet incha Allah.
Waaw, di leen waaw, dama di woo sama supporter yëpp rek, di leen wax ne combat bi ñor na ma lool ndax revanche la. Bëre woon nañ mu am si man ndam, ñu war a bërewaat, ma ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam, barki alxuraan.